Salaam sama gars yi, daal di ci ma chaîne yi. J'espère que mu ngi cool, nice. Mais gars yi, tey dañuy wax ci benn son Mr Cash métti woo leen te soo dañuy wax quoi. Balaa ñoo àgg foofu nag, damay ñaan ngeen abonné, koy partagé ak let's go. Bon sama gars yi, comme ni ñu ko waxee woon, Ngaaka Blindé moo fi dikkoon génn fi metti nii benn son metti nii. Léegi Mr Cash nag dig moom tamit génn tamit son métti woo leen non.
Ay metti nii.
Métti woo leen.
Comme ni ma leen ko waxee woon, gis na mu ngi noonu Ngaaka Blindé def dikk génn fi metti nii, moom mu dikk ni metti woo leen. Loolu nekk na pic bu leer daal, maanaam comme ça. Wala du fekkee ñoom ñaar dañuy classante, ngeen bind ko ci commentaire yi. Wala du fekkee ñoom ñaar tamit ngeen lu ko ay, ngeen bind ko ci commentaire yi foofu noonu de. Mais son bi nag du pic yi kese la ak la. Gis naa ay pic tamit yu mu si sànni ki xam moo di Matadi Ma. Léegi dañuy dem ba jeexal Ngaaka Blindé, léegi dañuy dem woon leen beneen pic bi. Léegi après nag ñu doog a ñëw si Matadi Ma.
Ñun ñoo mel nii, ñooy ñëwaat ci game bi pare pour lekk ñi.
Woo leen, dañuy woote xeex, woote wàlla ku ñu juboo leen.
Bon, deuxième pic bi mu ngi noonu quoi, ndax boo xoolee Mr Cash dañ da ngeen di woote xeex, woote ñu jubóog leen, ndax Ngaaka son metti metti nii dafay waxoon lii ñu ko xamante ne ñu waat si game bi pare pour lekk ñi. Te Mr Cash nag léegi foofu noonu da ngeen di woote xeex, woote pour ñu jubóo leen. Loolu wax boobu mooy adverse. Xam nga adverse am na lu ñu doon def, xaw ma si koor gi la woon, xaw ma nu mu fa demee noonu. Léegi foofu noonu nag la ni lépp kii nii moo ko def quoi. Soo gisee ñaan ñi dem ba ànd, kii moo ko def, ki nga xamante ni moo di One Lyrical. Léegi nag moo tax mu ni ko da ngeen di woote xeex, woote pour ñu jubóo leen.
Jàpp rappeur yi di motivé sa comme xale ak korité, jàpp sa gel bi di dàpp ak karité, bu yaboon a tàng du tere ñu pëlëb.
Léegi gars yi, ngeen gis comme gis nga Mr Cash ñu def ni dafa jël son King Baba boo xamante ni métti nii, léegi mu jël foofu noonu tontu ko daal comme genre ni noonu la def nag bu Matadi tamit mu jël Matadi son bi ñu ko xamante sax xool mokk kii nii quoi, kii xel dafa jël son bi foofu noonu jël ay moo tontu ko si quoi, xam nga yaa ma gën a ñëw.
Fàtte naa ko yàgg ja añ sama makkaan ni nga wéeru ma kon bu ma tappas laal paas tàpp point e taluma jàll.
Ngir dégg mu ni ko ndiga wéeruma kon bul ma tàppaas. Man pour man pic boobu sax kii adverse moo ko moom quoi. Léegi moom man nag mu ñëw jël pic bi tontu ko si quoi, xam nga pour man pic adverse la quoi.
Ma dafi nekk di vundang, may naa la onze ba xuri di kandang, andi ko yaakaar ma këndëng ba bàyyi rab yi di nga mujj ci wëndëng ci bopp picc baa ngi ci kaw na yoruma tàngal te
Ni toolu yamba bu tàkk si nekk yàq ni booy yambar yi màgg di mëcc sànq ni booy fàkk dem làqatu géej gaa yi gën a wow xol si xol
li xamoo gaat nekk fii di saboté tey la sa bopp comme jàgg di jakas ma rokos mel ni kuy nokos ma maa ngi tuus bu yabo nga faqas sinon ma lekk la.
Di gën a wóob taluma caaxaan, boo gisee ku ma mën dina ma jaaxal, rabe ma gëlëmal yokku ma bàkkaar, maa la ko gën a mën taxul ma jaaxaan, famille bi ma wër laay bañ a yàq.
Yéen ñi ngeen xamante ni yéen a ànd ak Matadi, bind leen ko ci commentaire yi. Yéen ñi nga xamante ni yéen tamit yéen a ànd ak Ngaaka, ñu fekkee Ngaaka ak kii Mr Cash VS la quoi, bind leen ko ci commentaire yi. Du fekkee tamit kii nii ni nga ko xamante sax ma xool Matadi ak kii Mr Cash VS la, ngeen bind ko ci commentaire. Bon gars yi, li moo nekkoon sama xalaat ci son bi quoi. Di leen wax merci, abonné quoi. Yéen ñi nga xamante ni abonné goo leen, ngeen abonné ci chaîne bi quoi, mooy yéen rek la fi nekkal. Alors kon di leen liggéey ba beneen vidéo rek, xam nga. Bu fekkee gën nga ci chaîne bi, abonné nga bës cloche de notification, mooy tax suñu vidéo bu génn nga mën koo am. Boo paree foofu nga dem nga j'aime vidéo bi,